Gi. Kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digg màggal gi ci àdduna amut, ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa. Ndax bakkan moom lu mu yàgg yàgg yàgg, bu dundoon 100 at tam, bu xasee ba dem mel na la moog lu mëstam ñu am bu dul lu jëfe lu baax. Ndigalu Sëriñ Tuubaa nag defarug àdduna ak defarug alaaxira lañ ci yaakaar. Kon amul lu mën a dox suñ digg màggal gi. Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon, daa ko def di ko ànd ak ñëpp. Bari na lool ci ay mbindam itam, ba muy nekk ci géej gi junj na ne Tuubaa gi la koy defee. Nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xilaam. Kon képp koy xam kuy wax rek xamoo histoire. Waxaat na ne katabtu yowma shabt inda galwa bahda jihaadi wa firaaqil balwa, alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li axraada, fustu lada galwa wa inda baafali bi ma bihi uniiru kulla ma afali. Am na ci boo xam dafa wax ne alayya shukruhu lada daari salaam wa inda tubaaya bi jismin wa xilaam. Am na foo xam dafa wax ne indahuma wa inda daaratil minan. Kon yooyu yëpp luy firndeel ne la Sëriñ Tuubaa fii la ko yéene woon def. Te Sëriñ Tuubaa ab gisam neex na neex goo xam ne lu ci ne na mu ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defare. Ndax waxoon na ne ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xew sama ginnaaw boo lépp ma fàgg ko. Kon nag loolu noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane woon. Njaboot gépp maase woon ci di ko ànd ak moom ba Yàlla def Sëriñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ab jataayam, wéyale ko na ko Sëriñ Tuubaa daa digle ba suñ borom def mu ñibbi si ab liggéey mat Cheikh Mouhamadou Farid door ko indi fii ci Touba. Kon loolu mooy histoire màggal gi. Kon na ma ko waxee woon daaw, bu ko Cheikhul Xadim santaani wutoon muy ndigalam, Cheikh Mouhamadou Moustapha santaani wu ko muy ndigalam, Cheikh Mouhamadou Farid njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wutaluñ ko ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon loolu foofu la pësteefu taalibe bi àgg. Kon nag ñi ciy wax ñàkk xam wala dugg ci lu seen yoon niwut, ndax ñañe waxal digluwuñ leen. Màggal gi kenn ci am sañ-sañ mooy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag amul jotug di diglu ñi ci biti. Lam war a def xam na ko. Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni ma ko waxee woon daaw, bépp responsabilité bu mu war a jël moo ñu mag fuuf, ëpp ñu xam-xam fuuf, gën ñoo ragal Yàlla fuuf, gën ñoo jege Sëriñ Tuubaa fuuf.